Jërë ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV. Tey nag dañ leen a indil souterrain bi nga xamante ni moo nekk ci jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick Sy bi. Tabarakallahu, ni ko ouvrier yi commencé liggéey, tabarakallahu, di ko liggéey liggéey bu mucc ayib. Mbokk yi, mu ngi noonu, fu ñu toll rek Alxaaji Mbégi Diop ak Mame Ndokh TV di leen wan fi liggéeyu jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick yegg. Kon mbokk yi, nii def mooy dañuy ànd ñu ñëpp xool ko fi liggéey bi yegg. Waaye nag bu ñu fàtte participation yi ci Wave yi, Orange Money yi ak pins yi, ndax Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour moo ni woon ku jënd benn pins bu 25 000 wala bu 5000, participer nga ci jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick. Kon mbokk yi, gaaw, mu ngi noonu, nañu góorgóorlu yokk doole yi jumaay Cheikh Seydil Hadji Malick di pare lool, rafet lool, te Sëriñ Babacar Sy Mouhamadoul Mansour ji na ci jiite ñu ci ay yu baree baree bare ak bépp njaboot Cheikh Seydil Hadji Malick.
Na ca réew yaa.
Wa Cheikh Ahmad Tidiane.
Ana taalibe Cheikh yi.
Mayam yor na ca réew.
Sëñ Babacar nee na wa Cheikh Ahmad Tidiane mayam yaa wër na ca réew yaa.
Wa Cheikh Ahmad Tidiane.
Ana taalibe Cheikh yi.
Mayam yor na ca réew.
Sëñ Babacar nee na xutbul wujud di fa cheikhi Yàlla ko may may maam
Xalifa bay nee na wa Cheikh Ahmad Tidiane.
Waaw.
Mayam yor na ca réew.
Sëñ Babacar nee na fa man yu la zimu qutbi watoof ko mook dëkk.
Maam Xalifa bay nee na wa Cheikh Ahmad Tidiane.
Ana Tijaani.
Mayam yor na ca réew.
Maam Xalifa nee na laa tajjaroo yaa unnaasi jëkkante leen jëm ci
Maam Xalifa bay nee na wa Cheikh